Ak hashtag bii di QG 10 wala QG 2025. QR code bi itam ngeen fay jaarale seen ay questions ak nii ngeen mën a scanner QR code bi ci écran bi. Numéro téléphone yi itam mu ngi sonné depuis sànq, waaye waxtaan bi ak gan gi ñoo toll noonu. Rappelez-vous, bi ñu koy mujjee dalal ci quartier général, dafa tombé woon nag couvre-feu, jamonoy Covid la woon. Mais honorable, ñu ngi fàttaliku ni bi émission bi jeexee, ñun ñëpp a ñibbi, yow fii nga toog fanaan fi ndax bañoon a tooñ. Di période boo xamante ni Sénégal duñu ko fàtte, mais ñun itam période boobu duñu ko fàtte, surtout taxawaay boobu noonu. Loolu itam bokk na ci souvenir yi nga xam ne ni am nañu ko bi nga tàmbalee waxtaan bi ak léegi. Am na itam ñu bëri ñuy laaj, bu weesoo internautes yi, le fait que nga nekk député, kenn dootul werante combat bi nga àndoon ak ñoom Ousmane Sonko, président Bassirou Diomaye Faye. Yow yaa préféré continuer wala nekk député, wala proposer nañ la yeneen i poste, donte poste yëpp am solo, mais ñu bëri dañ doon xaar peut-être par rapport ak combat yi nga doon mënee ndoo ak ñoom, nga am yeneen ministre par exemple. C'est une question bu revenir lu bëri ci internautes yi.
Un, deux, trois tests, ça passe? Un, deux, trois tests.
Waaw, c'est bon, c'est bon.
C'est parfait. Jërëjëf Pape Cheikh Diallo, di gërëm internautes yi. Balaa nga may poser question boobu, dafa am benn laaj boo xam ne dama fàttaliku ne tontuwuma ci. Defe naa Cuun wala Alassane Cuun, sëñ Cuun moo ko posé woon. Te dama ko fàtte woon, mooy bi muy laajte fan laa teg li ma wax jëmale ko ci premier ministre Ousmane Sonko. Dama ne le premier ministre Ousmane Sonko est le meilleur premier ministre de l'histoire du Sénégal. Ci tënk, mu egsi ci jamono joo xam ne mooy jamono bu gën a métti sur le plan économique et social ci Sénégal. Je crois que lu mel noonu laa wax ne président Ousmane Sonko, musuñu am premier ministre bu mel ci moom, bu mel ni moom, ci taxawaay, ci baax, ci dëppoo ak njëriñu askanu Sénégal. Du ma dellu si ci parcours premier ministre Ousmane Sonko bi mu juddee opposition ba 24 mars. Du ma dellu si ci loolu. Du ma dellu si ci ne 15 ans inspecteur des impôts, amul fistine bu ñu ko toppee ci groupe boo xam ne, ci corporation boo xam ne booy compter ay milliardaires ci réew mi, defe naa ne foofu ngay commencer. Bu bëggoon am xaalis, am xaalis. Du ma dellu si ci loolu yëpp, maanaam ni mu bindoo, taxawaayam, ce qui faisait de lui, pour man, le meilleur des candidats à l'élection présidentielle, boo xam ne bi mu egsee troisième 2019, gars yi dañoo ne si rien n'est fait, le cinquième président de la République du Sénégal s'appelle Ousmane Sonko, il faut que ñu fexeel ko. 2019 ci la jàmm jeex, ci la président Ousmane Sonko commencé ñàkk jàmm, ci la membre Pastef commencé ñàkk jàmm. Donc loolu yëpp du ma si dellu si waat. Sénégalais yi xam nañ kan mooy Ousmane Sonko, lan moo nekkoon taxawaayam, lan moo nekkoon melokaanam ba mu nekk le meilleur candidat à l'élection présidentielle, boo xam ne bu jëloon Pape Cheikh Diallo ne Pape Cheikh Diallo mooy suñu candidat 24 mars, Pape Cheikh Diallo mooy doon président de la République du Sénégal, cinquième président de la République du Sénégal. Loolu leer na ñëpp. Bu waxoon voté leen ginaar bii wala béy bii, béy boobu wala ginaar boobu mooy jël paie dès le premier tour. Ak lu mu métti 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 métti, nit jaam da ngay nangu ndogal. Loolu mooy Ousmane Sonko. Léegi nag, ñaari misaal laa bëgg a joxe, et li ñu nekk ci jamono ji, pour man dafa cadré sax, dafa tombé. Ousmane Sonko dañ ko nommé premier ministre du Sénégal, teguñu ci semaine, chauffeur ak agent de sécurité Pastef di def match football. Ousmane Sonko nekk premier ministre, war a dem seetaani ca terrain bi match football bi. Mu fexe ba làqatu garde rapproché bi nga xam ne état moo koy jox premier ministre, mu fexe ba làqatu leen, bàyyi leen foofu, dem ci match bi. Premier ministre Ousmane Sonko dafa dem ci match bi, Yóbbuwul auto état, yóbbuwul garde rapproché état du Sénégal. Mais amul kum leen di fàttali, amul kum leen di fàttali ci xalif yi. Am na kum leen di fàttali, xalif bi nga xam ne boo ñëwaan pour sa soxla bopp, nga wax ko ne sa soxla bopp la, mu fay sondelu état.
Omar ibn Abdul Aziz.
Aha, war na am kum leen di fàttali. Boo ñëwee ne ko mbiru état moo tax ma ñëw, mu taal sondelu état. Boo ñëwee pour wax ko mbiru personnel, mu fay sondelu état. Maanaam kon xeetu njiit yooyu la ñu soxla, ñoo xam ne dañuy naan déet, lii alalu état la, alalu gouvernement la, alalu askanu Sénégal, du ma ko jëfandikoo pour mes besoins personnels wala mes préoccupations personnelles.
Waaye foofu gii nag dañ lay dog tuuti. Est-ce que jàppoo ni noonu tamit waxi militant la tamit? Xam nga yow li ngay jàppee barème boobu dëgg la, oyof geeg humilité bi yàgg nañ ko gis ci moom, loolu xëj na am na moo tax ñu fal ko. Mais bu ñu demee bay wax premier ministre du Sénégal, ndax yaakaaroo ne kii génnee Sénégalais ci seen coono yi, kii nga xamante ne mooy wàññi njëkk yi ci Sénégal? Ñu ngi ci Ramadan, marché bi metti na, prix wu jën defe naa ñu ngi ci 4000 xaw ma 6000 francs. Fépp foo dem ci bërëb yi ñu ngay licencier. Tey rek bind nga yow question écrite xaw ma démb Assemblée nationale di wax ci travailleur de presse bi, ñu la ciy delloo njëkkal ndax sunu ay naataangoo ngay défendre foofu, ak yeneen ak yeneen ak yeneen yu nga xamante ne ñu ngi fi joyantiwuñu ko. Boo duggee di man taximan ñooy sama baromètre, boo duggee ñu ne dëkk bi doxul, gars yi ne mbir yi yéex nañu. Yow nga bëgg a toog naan ñu mooy meilleur premier ministre du Sénégal ndax dafa seetaani match football ay naataangoom xaw ma ay xaritam gii tamit. Loolu waxi militant la nag.
Naa ñëwaat.
Waxal leneen nag. Expliquer ñu rek, jëlal casquette militant bi nga teg ko fële te nga ñëw nag ci mbébétu askan bi, ndax gars yi nee nañ fi mu nekk nii ça fait un an. D'ailleurs sax le 24 mars dañuy fêter seen un an. Nga dikk tuuti ci bilan wu l'an 1 de Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Ñu bëri nee nañ dëkk bi neexagul, doxagul.
Naa ñëwaat ci kàddu yu am solo.
Non, c'est que dañuy gis ne xam nga temps bi mateew ko.
Ah waaw, mais man Pape Cheikh moo ma ne.
problème bi mooy bu Waaw, moom gars dañ lay may nga wax, mais xam nga bu réponse yi guddee tamit fi ñu bëgg a dugg duñ
Pape Cheikh Diallo moo ma ne.
Kii bokk na ci deretu TFM.
Maa ngi fii, ñu ngi fii ba ndogu.
Jaaxle naa sax.
Pape Cheikh moo ma ko wax de.
Ba xëdd.
Waaw, ba xëdd plutôt.
Ñu dem ba xëdd ak yow.
Voilà, donc du coup.
Sara moom ADN TFM dugg na ko moom léegi.
Alors Mais Sara.
Mais day jël suñu temps rek.
loolu Mënuñu ko minimiser, mënuñu ko ñàkkal fayda. Xam nga lu tax?
Nangul naa la.
Dirigeant Afrique bokk na ci li ko mandargaal këpp kees, bokk na ci li ko mandargaal luubal, bokk na ci li ko mandargaal ne jabaru député député la, doomu député député la, mbindaanu député député la. Da ngeen ko doon dégg. Doomu président président la, jabaru président président la, doomu premier ministre premier ministre la, jabaru premier ministre premier ministre.
Jabaru ministre ministre la.
Maanaam yow boo nekkee ministre ñu ne tekki nga, ñu indi bâche, indi bongoman, ñuy fecc, nos soucis d'argent sont finis. Ci contexte boobu mu am premier ministre bu ñu fal. Pour man, c'est un message fort qu'il a donné à tous les ministres, mboolem jawriñ. Mu ne leen: hey, dama bëgg ngeen doxalee nii, ngeen ràññee seen am-amu bopp ak am-amu mboolem askanu Sénégal. Pour man, c'est important, surtout par rapport ak fi ñu jóge. Dafa joxe cap ne bu leen defati nii, liñ leen dénk yore leen ko conformément aux intérêts bu askanu bu Sénégal. Ñaareel bi, barki Dembo Ndiaye, dégg ngeen ñu ne ah, waa primature dañoo bëggoon jënd ay oto yu toll ci 30. Mu ne leen déet, duñ ko jënd. Pas que peut-être bu ñu jëndoon 30 oto yi du am ñu ko dawal, mais parce que c'est une manière de montrer que les priorités sont ailleurs. Yitte askanu Sénégal naam bokk na ci ñi ñu jiital ñu am oto, waaye am na yeneen priorité yoo xam ne xaalisu 30 oto yooyu mun na fa dugg. Pour man, bu ñu xoolee fi ñu jóge, yàggul torop, y a à peine un an, premier ministre am taxawaay bu mel noonu. Pour man, xel war na dal ci ne ni mu fonkee woon alalu impôt te jëlu ci fistine pour enrichir, on peut être sûr que moom du am xaalis ci askanu Sénégal. Te ministre bu ko def mu rëkk sa ndigg, DG bu ko def mu rëkk sa ndigg. Mënoon naa continuer liste bi, waaye Sara nee na Jot bi mayu ko. Dama jàpp ne dama koy waxaat fii: Ousmane Sonko est le meilleur premier ministre de l'histoire du Sénégal. Dafa tombé, ma ñëw nag ci leneen li nga wax. Mu tombé ci jamono joo xam ne Sénégal mësul méttee nii. Sara, dama bëgg muy leer. Lu tax njëg yi toll nii du affaire 12 weer. C'est structurel, ce n'est pas conjoncturel. Lu tax chômage bi toll nii, ce n'est pas conjoncturel, c'est structurel. Dafa am réew mi Sénégal nu mu bindoo, te nu mu bindoo noonu du ci 2 at yi passé, du ci 5 at yi passé, romb na sax 10 atu président Macky Sall. Mais bu fekkee bëri na lu am solo loo xam ne du fii lañ koy béyee, du fii lañ koy produire, mais yow da ngay dépendre ci bitim réew, ñuy diri sa ndong, doo taamu sa ndong fu muy dal. Ñi ñu jiitu dafa am liggéey boo xam ne waroon nañ ko gën a def, mooy un Sénégal souverain bu moom boppam ci wàllu lekk. Waaye bu fekkee yow gouvernement da nga préférer nga importer pour 91 milliards de blé chaque année, au lieu que nga fexe ba say béykat ñuy béy pepp dugub, pepp mbokk, pepp basi, mbooleem pepp bu askanu Sénégal di lekk, ñu béy ko ci anam bu doy, moom suñu bopp, suñu béykat gis ci seen bopp, génn ci ndóol, waaye ñu moom suñu bopp ci wàllu lekk. Kon du ñu dépendre ci guerre Ukraine, ci guerre Russie, ci xawma jafe-jafe fii, jafe-jafe fële. Donc dafa am yoo xam ne, d'accord, munoo ko régler ci 12 weer. Loolu il faut que mu leer. Man sama position, may ñaax askan wi ci loolu. Oui, nous devons être exigeants par rapport au gouvernement, waaye munoo laaj ci 12 weer résultat gouvernement, d'accord, ba di ko méngale ak ñi fi def 12 at. Ce n'est pas possible. Li ngay wax ay prix, ay chômage, ay yeneen ak yeneen, dafa nekk loo xam ne, comme je le dis, mu ngi aaju ci la structure de notre pays, économie bi nu mu tëddee. Dañuy importer, wala dañuy exporter? Li ëpp lu ñuy lekk, ñun ñoo koy béyal suñu bopp wala day jóge bitim réew? Bu jógee bitim réew, mais nécessairement lu xew bitim réew dina impacter ci ñun. Moo tax bokk na ci jubluwaayu président Bassirou Diomaye Diakhar Faye et le gouvernement du premier ministre Ousmane Sonko un Sénégal souverain, juste et prospère. Souverain bu moom boppam ci fànn yu bëri, ngir bu tawee bitim réew, ñun suñu yoon newu ci, dinañ ne gongo. Lu munti xew bitim réew, gongo. Donc 12 weer, ce n'est pas possible de régler ça. Ñu ngi si def ay jéego.
May ma benn question rek. Voilà, donc maa ngi nuyu honorable, di ko dalal jàmm. Man sama question tey, parce que fii ma toog tey, les personnes en situation de handicap ñoom laa fi toogal. Rubrique boobu décomplexé, jàpp sa fulla, am seen fulla loolu nag ci seen liggéey. Te campagne bi passé ñu def liggéey bu am solo. Maa ngi nuyu waa MONAF ñi nga xamante ne tey tax nañ ba tey ñu am cinq députés teewal leen foofu, muy lu nekk nag lu am solo loo xam ni amu fi woon sax, mën naa ko waxee noonu. Waaye tamit ci le 27 novembre 2024, ci conseil des ministres, le président de la République daf leen joxoon solo lool, am lu bëri loo xamante ne da ko tegoon jëm ci seen wàllu nekkin, jëm ci seen faju, jëm ci seen lu bëri loo xamante ne dañ ko tegoon. Maa ngi la dégg léegi nga ne am na 6 mois wala waxtu wi bëri bëreegul, maanaam pour ñu mën a faj soxla yépp. Mais dafa am soxla yoo xamante ni c'est urgent, parce que tey bu ñu demee ba nga xamante ni teg nañ, dama am fu ma ko noté woon, technologie d'assistance, mu am solo lool nag ci waay laago bi, parce que waay laago bi tey war na mën a faju, jug dem faju ji. Carte égalité des chances taxaw na, gars yi xamatuñu léegi ñan ñoo ko, maanaam ñi ko am sax mënatuñ cee faju, ak yeneen i mbir, maanaam ay béquilles ak leneen loo xam ne ay jumtukaay la, am solo lool. Man tey li ma la doon sant tey ci baatu ñooñu nga xamante ne ñooy ay waay laago lañu, mooy nga porter loolu ci Assemblée nationale tey. Boo ko doon porter, lan moo tax nga di ko porter? Sama question foofu lay ba pare. Tey jii nan nga gisee seen taxawaay ci Sénégal tey?
Ñaata, maa ngi lay gërëm di la sant ci laaj bi. Yàggul torop bind naa ministre bu fonction publique, bu dee juumuma, laaj ko ci recrutement personnes vivant en situation de handicap ci fonction publique.
Laaj ko personnes vivant en situation de handicap, particulièrement ñi nga xam ne ñoom ñooy les personnes atteintes d'albinisme, mooy ñu ñuy woowee puune yi. Am na lu mu tontu, naa ci ñëwaat. Mais c'est pour dire que man Guy Marius Sagna, maa ngi porté combat wu personne suñu mbokk yi nga xam ne ay waay laago lañu. 14e législature, man maa doon wax mais président Assemblée nationale ne ko ana ki nga xam ne bu nit yi di wax mun na def langue des signes pour suñu mbokk yi nga xam ne, d'accord, dañoo tëx, dañoo muuma, voilà, du ñu dégg. Ma ko doon kaas, ma ko doon kaas. Tey gis nga tey si suba bi ñuy voté loi bi.
Si si.
Bi ministre bi di wax, am na kenn ku fa toog. Xëy na tamit dañoo war a gën a développer, gën a former ay nit yoo xam ne mun nañ langue des signes. Comme ça moo xam réunion Assemblée nationale, moo xam yeneen émission yi, d'accord, mu mun a am. Par exemple émission bi wala yeneen émission yoo xam ne TFM jàpp na ne ay émission yu am solo la, war na mun xool ak yeneen télé yi ak yeneen rajo yi ak yeneen télé yi naka la ñuy mettre en avant des personnes vivantes, ay nit yoo xam ne mun nañ langue des signes. Am na ñaari député yoo xam ne ñu ngi Assemblée nationale bu Sénégal, ay waay laago lañu, gën saa néew ñaar. Pastef moo leen proposé ñu nekk député, kenn ki nekk handicapé moteur, kenn ki nekk handicapé visuel. Ñuy def liggéey bu ama am solo nag. Je crois que guléet ñu am autant de personnes vivant en situation de handicap ci Assemblée nationale, te ginnaaw Yàlla Pastef moo tax, pour wane Pastef cër ak fonk ak yaakaar bi mu am ci suñuy mbokk waay laago yi. Léegi nag am na lu bari lu ñu war a mën a def. Loi d'orientation sociale voté woon nañ ko fi, mais des na les décrets d'application. Carte d'égalité des chances, am na lu ñu fi defoon, mu tuuti woon loolu, tuuti loolu ci réew moo xam ne ñu ngi wax ne war na am lu jege wala lu ëpp tuuti 1 million de personnes vivant en situation de handicap. Nga def ay ñaata carte d'égalité des chances? Ay 100 000, ay 60 000, genre yooyu. Dëgg la, def nga, waaye tuuti na. Mais fi may daanelee, ñaatam Sara ak ñeneen ñi, mbokk yi, bëri na si li nga xam ne moom la ñu war a def, xaalis moo koy defar. Or gis nañ xaalis bi lu ñu ko def. Li bëri lu ñuy wax, li ngeen di wax ak li ñeneen yi nar a wax, muy béykat, muy sàmmkat, muy jigéen yi nekk ca àll ba, muy yoon, muy courant, mais xaalis moo koy defar. Bu ñu jëlee suñu zircon ñu wanteer ko, jël suñu gaz ñu wanteer ko, jël suñu am-am ñu wanteer ko, fan la ñuy amee xaalis bu doy pour dab bànneexu askanu Sénégal, pour dab bànneexu suñu mbokk waay laago yi? Non, du mën a nekk.
Am ngeen fu ngeen.
Loolu nag moo tax. Loolu nag moo tax.
Problème bi ci fépp de. Dëkk bi ñëpp moom la ñuy kaas, te ñun émission yi ñuy def, ku ñëw, problème yi ñuy posé, xaalis ay problème bi au fond. Ndax am ngeen solution fu ñu mën a jëlee xaalis ci nu mu gën a gaawee pour lijjanti problème mu sénégalais yi? Xaalis amul.
Li ma ci
Te bu amul, problème yi du réglé wu. Te ñëpp moom la ñuy xaar fi mu toll.
Li ma ciy wax, bijou, moo di ne am na ñoo xam ne, waxuma yow la de, waxuma Sara la, waxuma Alassane wala Serigne Thioune, am na ñoo xam ne ñu ngi naan xaalis amul, mais c'est normal que ñoom ñu bañ am xaalis, ndaxte toog muy dox bi ñu bokkoon, toog muy dox boobu dañoo Maa ngi ñëw.
Non, du problème mu toog muy dox.
Maa ngi ñëw, dama koy benn Waaw, xaaral rek.
Constat la en fait. Constat global.
Xaaral rek.
Ñëpp la naan dafa dëgg.
Bëri na ñoo xam ne fi ñu doon amee seen xaalis mooy ci robinet yi ñu tëj, robinet yoo xam ne waruñu ko woon mës a ubbi, wala buy ubbi itam dafa waroon walangaan jëm ci njàng mi, jëm ci wér-gu-yaram, et pas jëm ci ay jëmm, d'accord, jëm ci ay nit yoo xam ne dañuy xëy, duñu xëy ñu fay leen, d'accord, ak yeneen yu mel noonu. Muy benn. Léegi nag réew mi am na fu ñu ko fekk. Gouvernement bi def na ay conférence de presse, def na ay communiqué pour wane li mu commencé def. Mu ngi def audit, mu ngi jéem a jubbanti, jooyanti li nga xam ne fekk na ko fi mu dëng, te muy expliquer ñàkkum xaalis bi, muy expliquer, muy wax Lu waral xaalis bi waroon dem ci yitte askan wi di dem feneen? Reddition des comptes bokk na ci ni ñuy indee xaalis bi. Wax dëgg sénégalais yi ak àddina bi ci bor bi fi mu toll dëggantaan njaay bokk na ci jubanti bi. Ñu ngi def suñu kemtalaay kattan, en tout cas gouvernement bi mu ngi góorgóorlu. Ah, am na ñoo xam ne yaakaaruñu woon ne bu ñu defee 3 weer dinañ continuer fay salaire. Am na ñoo xam ne yaakaaruñu woon ne bu ñu defee 3 weer lampe dina tàkkati ci réew mi. Donc am na loo xam ne ñu ngi koy def. Pour man du gaawee comme niñ ko bëggee, ndaxte loolu mais dono la, ndono la boo xam ne nii lañ ko fekkee, waaye gouvernement bi dina fexe ba baral ba gaawal ko ba nga xam ne coono yi dina gën di wàññeeku ba jeex, incha Allah.
Honorable, xam nga ne sa émission jeex.
Non.